Soldaaru Bamba di nekk sab alkaati buy geeteeru tende duma dara. Doonoon naa fi ab xaj bu Sëriñ Bamba bu daan mbaw, mu soppi ma gayndeem gu daan nga turam man mi Kara.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Dama bëgg a leeral li tax mu war ñépp. Ndem subhanahu wa taala daf koo warlu moom ci boppam. Warlu loo ko ay malaakaam, warlu loo ko jinne yi gëm te jébbalu. Noonu la ko warlu loo doomu aadama yi nga xam ni ay mu'minuun lañu. Amatan warlu loo ko ñi nga xam ne ay muslimuun lañu, nga xam ni yamuñu ci gëm waaye dañoo gëm ba noppi jébbalu. Kon ñi nga xam ne ay muridiin lañu duñu mat a wax, waaye doon murid rek doyul. Doon murid rek doyul, doon murid saadix rek doyul, waaye muridan saadixan wa nabilan. Murite baax na, waaye murite ba noppi saadixee moo gën a baax. Murite ba noppi saadixee moo gën a baax, waaye murite ba noppi saadixe ba noppi nabile moo gën a tee baax. Ndax kooku la ku tedd ki naan yoon waa ngi nii. Murit bi saadixe ba noppi nabile moom lay won yoon wi. Xam ngeen ni tey nisfu Shaaban la, ngir gis ma fenn yombul. Fale ma ganee àdduna ci kër Sëñ Abdoulahi Yaqin la waroon a doon, waaye lay foofa mooy fii. Ma ñëw, ma ñëw, ndax leer gi leer fii fale la soqi ko. Kon foofa mooy base bi, kër Alhaji Mouhamadul Amin, ca jardin ba ñu daan footballé ka def lu nekk, tey muy juma. Loolu leer na. Alxuraan moo ko uufoon, moo uufoon jardin ba. Ay ban nekkoon fa pour ñuy féexlu, gone ya di fa fo, ma foofa ba tàyyi fooye fa nu nekk. Ma ñëw.
Eh, doo diglu.
Waa da ko nuru woon. Ndax boo dee ndaw, boo dee ndaw, donte secret nga mbaa ñu denc ci yow secret itam, ña nga maaseel. Man ñeenti génération laa doon def. Ña nga ne Daawdi Njaay nga ne, Sëriñ a ngi ne, Cheikh a ngi nii, bu fi Ceerno nekkul itam mu ngoog. Kon ñeenti génération la bokkul, ñeenti génération: Daawda Njaay, Sëriñ Kale, Cheikh Mbacke Diop, Baye Modou Kara ak Ceerno ak Modou Fatima dem ak Touba. Waaw, damaa mos a ñëw fekk Cheikh de ataaya, ma fekk leen ñoom ñëpp, ku ci ne la nga sol maa ko moom, la nga sol maa la ko jox, kii sama tubéy, kii sama mbubb, kii sama lii, kii sama laa. Waaw.
Ameel naa leen voiture familiale, ameel naa leen oto boo xam ne famille bépp koy bokk. Ah, Modou Awa Thiam a ngi ne waaw ci génération Cheikh Mbacke Diop. Li ma bëgg a wax mooy wallahi nun ñëpp a war a gën a sant, nun ñëpp a war a gën a sant. Lu tax?
Jërëjëf borom Touba.
Tabarakallah, imaanan wa islaaman wa ihsaanan. Bu ko defee ñu continuer. Waxuma ni nun ñii nekk fii noo war a gën a sant, nun ñëpp, nun Sénégal yëpp laa wax, Sénégal yëpp. Gis ngeen ñaar ñii ma teg ci sama wet te ngeen xam li ma séq ñoom, mu Chérif Ahmed ak Serigne Modou sama nijaay. Seede laa leen di jël ci li may wax. Na ma jële woon seede Serigne Khadim docteur ak Jili Sall ca Serigne Mountakha 40 fan avant xalifa bay dem Cheikh Sidil Mokhtar. Ñaar ñooñu dama leen a jëloon seede ci kanam Serigne Mountakha la ma doon wax ak sëñ bi. Ñii itam damay leen di jël seede lii may wax ak waa Thiès. Xam ngeen ne le 11 novembre fële ca place de France. Waaw, noonu la njëkkoon a tudd. Maa ko def exprès bañ a tudd turu wu bees wi, ndax lu nekk rek am na lu ko waral. Fa laa taxaw wax fa yama fa wax. Quelques jours après, certains parmi les membres des tenants du pouvoir daje concerté woo wax ya ñu wax. Pourtant booba chef d'état bi dafa opposé woon, man la faraloon, waaye ñëpp ko doole, ëpp ñu ko doolee sax, waaye comme état la, day am homme d'état, am femme d'état. Chacun d'eux joue son rôle. Macky xam ne état la, mu bàyyi leen ñu def seen yëfi état. Moom mu amee woon réaction wu ami xarit ak koo xam ni defal na la lu la kenn defalul, te defal la ko fii mu juddoo ca place de France. Ngeen ñëpp ngeen di seede. Mu demee ni mu demee, mu ngoog, mu demee ni mu demee. Yii xew barki Dembo Njaay xew te wërta xew. Pourquoi wërta xew? Sénégal ñoo war a jàngale ak dal, waaw, ngir ki fi feeñe, ki dajji suñuy jéng ne nu xadd fakka kabala xadd ba sa fadla fa durru walla wa nafu jaay. Bu ma sañoon kenn du ma dog, ku ma doge loolu itam ma sant, waaye ma sañoon rek ngeen def ni man déglu ma rek. Waaw, ndax bu xasee jib rek kenn waratu la wax. Te li ñuy wax nu wax ko itam jàll, ndax nii nu leen di bégale noonu leen bëgg a bégale waa Ndakaaru. Moo tax ma bëggoon ñu déglu ma tuuti rek. Li ma bëgg a wax mooy état en tant que tel, état dafa war a soutenir peuple am, dafa war a fexe, état dafa war a fexe ba peuple am am satisfaction, am fierté. État dafa war a fexe ba chaque citoyen de l'état sénégalais soit fier. Mais tout ça mi ngi dépendre ci le fonctionnement de l'appareil. Man Macky li ma koy conseiller mooy mu fippu ci ñenn ñi, jéem a tàggoog ñoom. Mooy ñan? Mooy ñi yàq. Te ku yàq xam nga sa bopp. Su ma neexoon ni leen diw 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 ñoo amal lii ak laa ak laa, waaye du ma def loolu. Sutura fi lañ ko fekk, waaye dama bëgg mu fippu. Na fippu ci ñenn ñi koy yàqal, di yàqal réew mi. Du ñu ay collaborateur, déedéet. Mën na am ay vrai collaborateur yoo xamante ni bii réew mi leen tax a jóg. Du ñu passionné, du ñu topp al nafs, du ñu topp al hawa, du ñu topp ad dunya. Ñun bu ñu amee problème ñoo ko teg suñu bopp. Serigne Touba wàccoo na ak ñun.
Am na loo xam ne nag du ma ko wax fii, ndax bientôt dinaa def conférence de presse. Li ma war a wax ci réew mi bari na. Am na loo xam ne du ma ko wax fii. Li may wax fii daal mooy am na yoo xam ne bu ko defee moom dina mucc, réew mi dina mucc. Wasalaam.
Soldaaru Bamba di nekk sa alkaati buy geeteeru tende duma dara. Doonoon naa fi ab xaj bu Sëriñ Bamba bu daan bawu mu soppi ma gayndeem gu daan nga turam man mi kara.